أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, bii mooy bindu fukkeel bi ak ñeent ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel shara téere Bulughul Maram, muy téere boo xam ne al imam Ibnu Hajar daf cee dajale xadis yu bari yoo xam ne moom la ñuy tegtaloo ci atte yi, ma masalay fiq yi, atte yi, xadis yi nga xam ne moo koy tegtale. Ci bind bi weesu ñi ngi woon ci atte yi nga xam ne dafa aju ci ndab yi. Ndab yi, yi ci laab ak yi ci laabul, yiñ ci mën a jàppoo ak yiñ ci mënta jàppoo. Mu andi woon ci bind bi weesu xadiisu Imran Ibnu Husayn ne anna nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabu tawadda'u min mazadati imra'atin mushrika, ak xadis bi ko jiitu muy xadiisu Abi Tha'laba. Ci xadiisu Imran Ibnu Husayn boobu nga xam ne moom lañ mujjoon a jël démb, te muy xadis bu xaw a gudd, nga xam ne tuddoon nañ ci ay mbir yu bari. Xadis boobu dañ ciy dellusiwaat tuuti, bu ko defee ñu boole kook xadis bi mujj ci buntu bi, muy xadisu Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu wax ne anna qadaxa annabii sallallahu alayhi wa sallam inkasar fattaxada makaana sha'bi silsilatan min fidda, axrajahu al-Buxaari. Xadisu Imran ibn Xusayn biñ weesu woon démb, temps bi mayewul woon ñu man cee taxaw ay taxawaay, mais nag da ko laaj ndax xadis bu bari ay njariñ la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim yabalee ñaari gaay pour ñu dem seeti ndox, loolu luñ ciy dégge moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul xaybu lu dul lu ko ca Yàlla xamal. Maanaam nekkul ne ak nit la koo xam ne day toog di xam li ñëwagul lépp ak li fàddu lépp ak li am lépp. Waaye loolu borom bi tabaraka wa taala moom dong moo ko jagoo. Moo tax borom bi ne qul laa ya'lam man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Mu ne waxal ne kenn xamul, moo xam ku nekk ci kaw suuf la wala ci kaw nekk ci asamaan yi, kumpa ku dul Yàlla, Yàlla rek ko xam. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam dañuy gis ay mbir yoo xam ne da koy gëstu ji, wala mu yabal ñu dem di ko gëstul. Xam nga ne bu doon ne xam na fu ndox nekk, danaan leen jóg leen dem ca ndox ma ma nga béréb sàngam, waaye xamul fu ndox mi nekk. Moo tax mu yebal ay nit ñu dem di ko gëstu ji. Di ko noonu ak biir këram sax léeg-léeg ay mbir daan fi xew yoo xam ne xamu ko. Moo tax suñu yaay Aïcha bañ ko tuumaalee tuuma ju rëy jooja, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla xamalagu ko woon ndax lii am na wala lii amul. Moo tax dafa toogoon rek maandu ci. Kon comme que moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam xamul xëy ba askuma keneen, boobu pas-pas ab jullit da koo war a gëm fas ko mu jeex tàkk. Moo di ne xëy bu Yàlla rek ko xam. Yàlla nag moo ci xamal ku ko soob la ko ci soob, waaye nit ki mënta jékki-jékki rek xam lépp.
Wala xam mbir mi te Yàlla xamalu ko, mënta nekk. Moom bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag léeg-léeg Yàlla daana ko xamal ay mbir yu ñëwagul wala ya paase woon wala ay mbir yoo xam ne moo tax day jékki-jékki ne ah nangam dana am, ñu dem ba jëmmi jamono ñu gis nangam joojee am. Yooyu mbir Yàlla ci boppam moo ko xamal. Léegi noonu jaam Yàlla yi kuñ ci Yàlla soob mën na laa xamal lam la bëgg a xamal. Bu dee ci yonent yi ak wax yu la koy jaarale, wala moo xam fam koy jaaral, moo xam ci ay nelaw wala ci feneen, bu dul ab yonent Yàlla mën na ko xamal lu mu ko bëgg a xamal. Kon Yàlla moom bu la bëggee xamal dara kooku lu mën a nekk la. Waaye nit ki nekkul ne moom ci boppam moo jekki-jekki xam lépp, xam xëybu. Loolu ci boppam pas-pas la boo xam ne bu ko nit ki fasee ci nit loolu da koy dugal ci bokkaale. Ñaareel ba ñu jàngee ci xadis boobu ne ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi dañoo nekkoon ay nit ñoo xam ne tooñ moom daawuñ ko jege fenn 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 fenn, ku ko sori lañ woon. Même nit ki bu nekkul woon ci diine lislaam daawuñ ko tooñ. Xoolal bi nga xamee ne nii saxaaba yi dem nañ jël ndaw sa te mu yor ndox mi, ñu andi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jël ci ndoxam naan ci, jàpp ci yépp. Luñ def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ñu dajaleel ko ak yóbbal. Te kat am ndoxam bañ ca naanee ba jàpp ca ak yépp dara wàññi ko wu ca, maanaam nam tolloon la toll, dafa gën a fees sax. Waaye teewul ànd ak loolu comme que daal utiliser nañ mbiram yëfi bopp yëfam, danañ ko jox loo xam ne lu tee xelam la, mooy dem dajaleel ko ab yóbbal ba nga xam ne moom soxna soosu jëlee na fa loo xam ne boo demoon mën naa toog weer woo xam ne du ko am ci ay tàndarmaak ay xeeti dund, mu jël yóbbaale ci nitam. Loolu lim lay jàngal moo di ne lislaam kon du lii nga xam ne moom la ay nit bëgg a gëmloo nit ñi ne mooy lislaam, mooy daal di tooñ, taral lool mbir mi, di tooñ nit ñi rek, bëgg koo jaare ci takki ay bomb di rey nit ñi wala koo mën a rey reyal, jàpp ne loolu mooy lislaam. Lislaam doxewul noonu. Lislaam ci ak maandu lay dox ak sori tooñ. Ñi nga xam ne nag ñooy dindu lislaam, bu fekkee ne dañuy tooñ, mën naa dem ba tax ka nekkul ci biir lislaam di daw, du dugg si ci lislaam, ndax tooñ yooyu muy gis. Loolu nit ki ne ci bàyyi xel. Yow mi nga xam ne yaay ab jullit, sa comportement bu ñaawee ay tooñ di ci am, ngay tooñ ay nit, nit kooka day jàpp ne tooñ gii sa diini ji moo la ko digal, te fekk diini ji lu sori ak tooñ la. Lépp luy ak tooñ lislaam da ko bañ. Looloo tax gis nga ñooñu rafetal gi ñu rafetal ci soxna si, te yemuñ ci sax, maanaam soxna si aw nitam ci boppam, maanaam fañ nekkoon song yi daan am yépp dañ daan song ci seen wet, waaye ñoom daawuñ leen song, dañ leen a bàyyi. Ndax lu tax? Soxna si mas na leen a jariñ. Maanaam xeex yi nga xam ne dañ leen daan, ñi daan xeexi ñu leen di yabal ñuy dem di xeexi, fi soxna si nekk moom seenu nit dañ leen fa daan wooyi. Lu tax? Ndax ne soxna si dafa mas a jariñ jullit ñi. Ba loolaa tax soxna si di ko seetlu, di ko seetlu, di ko seetlu bu mu jàgg mu woo aw nitam ne leen ah kii de yéen gis ngeen ñi nekk seen wet yépp ñi ngi leen di songu te yéen kenn songu leen. Kon mooy wane ne kon bàyyi wuñ leen fi noonu rek, te fekk maanaam dañoo juum. Kon li ñuy def xam nañ ko, xanaa du ngeen ñëw dugg ci lislaam. Maanaam rafetaayu lislaam la gis ba tax mu woo aw xeetam ne leen ñëw leen dugg, ñëw leen dugg. Song googee ñu daan song ñooñee du songuk tooñ, déedéet, songuk jihaad la. Xeexu jihaad ni muy demee, maanaam ñëpp ñoo xam ne dañuy taxaw di baare lislaam dañ leen di song. Soxna sa loolaa ko waral mu ñëw dugg si ci lislaam, waaye aw xeetam sax yépp ànd dugg si ci lislaam. Kon loolu lépp lim lay wan mooy lan? Ndekete wooti kat jullit ñi buñ melee ni ñu war a mel, seen jëf yi ñuy jëf ci boppam day mujj doon ab woote.
Waaye buñ mu melul li ñu war a mel tey jii, lan moo tax ñu bare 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 bari duñ xemmeem sax dugg ci lislaam? Parce que jullit ñi ñuy gis ni ñuy mel baaxul. Jullit ñi dañuy tooñ, dañuy dugg ci lu seen yu nekkul, ah jikko yoo xam ne kenn mësu koo gis tey dafa bari ci ñoom. Looloo tax nit ñi ñi nga xam ne nekkuñ ci lislaam dañuy loolu la ñuy àtte ni ah comme que ñi nekk ci diine ji nii la ñuy mel, kon lii moom xanaa jërta dugg, te fekk diine ji day da leen a aaye loola. Kon yooyu ay tomb la ñu bëggoon a taxaw ci xadis boobu. Ñu ñëw ci xadis bi nga xam ne moo mujj ci bunt bi, mu ne an Anas ibni Malik radiyallahu anhu anna qadaxa nabii sallallahu alayhi wa sallam inkasar. Dañoo jële ci Anas ibnu Malik, al imam Ibnu Xajar dafa indi xadis bi nga xam ne mi ngi ko jëlee xadisu Anas ibnu Malik la, mu ne anna qadaxa nabii, ndabal yonent bi nga xam ne ci la doon naane. Qadax mooy ndab lu ñuy naane. Mu ne inkasar, dafa damm, maanaam dafa daanu toj. Fattaxada makaana shaabi silsilatan min fidda. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël benn chaîne boo xam ne ci xaalis la, mu daaxe ko place ba nga xam ne moo ca moo damm, moo toj. Maanaam comme dama la koy jox misaal, comme findi fer, nga jël ko ñawe ko ci place bi nga xam ne moo toj, moo fell. Kon moom lim ko daaxe ci xaalis la, maanaam benn weñ la boo xam ne xaalis la, moom la ko defare. Loolu kon liñ ci tegtaloo moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaye na naan ci ndab loo xam ne ndabal xaalis la. Waaye bu fekkee ne nag ndab la masalan dafa yàqu teñ man koo dëbb daaxi xaalis wala dara, loolu mën naa nekk, comme ñu suudee ko xaalis wala yu mel noonu, loolu mën naa nekk, te booba du tax ndab la doon ndabal xaalis, naan ca dana dagan, jàpp ca dana dagan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na ko ci ndabam lii nga xam ne ci la doon naane. Kon yi nga xam ne moom daruura moo tax mu am wala aajo da cee nekk, loola dañ koy jéggale. Kon ndab li bëgguñ mu doon ndabal xaalis wala dara, waaye nag bu dee ne dañoo dem ba aajo woo am luñ ci defare xaalis te du doon lu bari it lool, waaye tuuti la, loola du doon lu yàq dara ci ndab loola. Waaye nag loolu bokkut ak ñu koy ornee ndab li, comme léegi li xew nga xam ne ay bool yoo xam ne dañ koy ornee xaalis, loolu orne moom aajo amu ci, déedéet, boobaa ndabul xaalis lay doon. Waaye bu fekkee ne nag masalan loo xam ne aajo ko waral, comme masalan bool boo xam ne dafa ki ndab loo xam ne dafa fell wala dara, ñu fab xaalis dab daaxee ko, loolu dara nekku ca. Kon loolu ndab des na ko mën a jëfandikoo. Loolu la xadis bi di jariñ. Makaana shaabi, ash-shaabi li muy firi mooy dagg kii bi, toj-toj bi, maanaam fa nga xam ne fa la felle. Nee na mu jël xaalis, benn seenu xaalis, silsila mooy benn seen boo xam ne min fiddatin, ci xaalis la, mu daal di ko koy dabb daaxee. Loolu la xadis bi firi. Xadis bi bokk na ci liñ ciy jariñoo moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku toroxlu la woon ba nga xam ne ay ndab yoo xam ne day fell ak yooyu ci la doon naane. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko defoon ab jaam boo xam ne dafa ñàkk, nekkul woon ko yor alal. Loolu tax sax këram léeg-léeg da daan toog du am sax dépense, maanaam du am lu mu lekk moo ko njabootam, ndax mbir mi yëpp Yàlla daf ko dencal àllaaxira, foofa moom moo fa gën a kawe kër. Waaye fii ci àdduna Yàlla daf ko doon nattu ci ak ñàkk, moo tax ak ñàkk gu metti la fi nekkee woon ba keroog mu fi jóge ci ak ñàkk. Moo tax ba mu fi jóge sax dafay bàyyi ay ab bor boo xam ne mi ngi ko amee loon ab yahud ci ak lekk gum ko lebaloon, maanaam aw ñam, aw ay pepp ak yu mel noonu yoo xam ne daf ko lebaloon. Bokk na ci it ci li ñuy mën a jànge ci xadis bi mooy li xew léegi mooy ëpplante gi ba ëpp ak puugarante wu ba nga xam ne sax sa mbir lu ci xaw a kii rek da nga koy daal di dem sànni jëndi bu bees wala yu mel noonu. Déedéet, dëgg la nag, nit ku ne day demee rek ci kem lem am. Waaw, koo xam ne moom Yàlla daa dogal daa yaatule mbir baax na, Waaye koo xam ne it poosam daa xaw a gàtt, ah, léeg-léeg nay dabb daax ay mbir nag, loolu léeg-léeg mënu ci ñàkk. Sa yére xottiku na rek, bul sànni ni da ngay wuti beneen, ñawaat ko. Saw dàll ñawaatal. Ndab yi ngay lekkeek yi ngay yooyu noonu léeg-léeg day laaj nga dab daax ci tuuti. Bu fekkee ne daal moom Yàlla ubbil na la bunt yi ba nga yor ko, ba nga xam ne moom wax dëgg Yàlla da nga koo yor, ah, boobaa man nga ne man lu bees rek laay sol, dàll bu bees rek laay sol, ah, ndab yu bees rek laay lekk. Waaye nag bu fekkee mënoo ko nag, jërul nag ngay sonal sa bopp ci yenn mbir yi, ndax loolu da lay daal di dugal ci ak takalluf. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بت فيها مكثرا وعليم بت منها في علل. كم شجاع لم ينل فيها المنى وجبان نال غايات الأمل. فاترك الحيلة فيها واتكل، إنما الحيلة في ترك الحيل. لا تقل أصلي وفصلي أبدا، إنما أصل الفتى ما قد حصل. قد يسود المرء من دون أب، وبحسن السبك قد ينقى الدغل. إنما الورد من الشوك وما ينبت النرجس إلا من بصل. غير أني أحمد الله على نسبي إذ بأبي بكر اتصل. قيمة الإنسان ما يحسنه أكثر الإنسان منه أو أقل. لا تخض في حق سادات مضوا إنهم ليسوا بأهل للزلل. وتغافل عن أمور إنه لم يفز بالحمد إلا من غفل. ليس يخلو المرء من ضد ولو حاول العزلة في رأس الجبل. مل عن النمام وازجره فما بلغ المكروه إلا من نقل. دار جار السوء بالصبر وإن لم تجد صبرا فما أحلى النقل. جانب السلطان واحذر بطشه لا تعاند من إذا قال فعل. قصر الآمال في الدنيا تفز فدليل العقل تقصير الأمل. إن من يطلبه الموت على غرة منه جدير بالوجل. غب وزر غبا تزد حبا فمن أكثر الترداد أقصاه الملل. لا يضر الفضل إقلال كما لا يضر الشمس إطباق الطفل.
حبك الأوطان عجز ظاهر، فاغترب تلقى عن الأهل بدل. أيها العائب قولي عبثا، إن طيب الورد مؤذ للجعل. عد عن أسهم قولي واستتر، لا يصيبنك سهم من ثعل. لا يغرنك لين من فتى، إن للحيات لينا يعتزل. أنا مثل الماء سهل سائغ، ومتى أسخن آذى وقتل. أنا كالخيزور صعب كسره، وهو لدن كيفما شئت انفتل. غير أني في زمان من يكن فيه ذا مال هو المولى الأجل. واجب عند الورى إكرامه، وقليل المال فيهم يستقل. كل أهل العصر غمر وأنا منهم، فاترك تفاصيل الجمل. وصلاة الله ربي كلما طلع الشمس نهارا وأفل، للذي حاز العلا من هاشم أحمد المختار من ساد الأول، وعلى آل وصحب سادة ليس فيهم عاجز إلا بطل، ليس فيهم عاجز إلا بطل.